مختار في القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
Ëllëg mu ngi ci loxo ñi am lu ñu gëm te jiital seeni pas-pas, ñi jàpp ni suba mooy dàkk tey def li war ngir tabax ko. Ëllëg mu ngi ci seeni loxo. Tànn leen Imobis, maanaam financement bi jëm ci tabax wala jënd kër te Banque islamique du Sénégal indil leen ko ngir gunge leen ci yoonu am seen këru bopp ngir dëkkal seen njaboot. Ak Imobis, am dëkkuwaay mësta gën a yomb lii. Kon nag dox daje ci suñuy agence wala ngeen fekk ñu ci suñu site web wala suñuy réseaux sociaux yi ngir yeneen i leeral. Banque islamique du Sénégal, la force d'une vision commune.
Un des leaders dans le transport logistique au Sénégal depuis plus de 7 ans, Gami Logistique garantit les délais de livraison par un moyen de transport fiable et sécurisé. Nous accompagnons l'ensemble de nos clients dans leurs évolutions nationales et internationales car nous respectons les exigences demandées, fournissons une qualité de service irréprochable et durable. Gami Logistique offre des solutions aux problèmes de transport à travers l'expédition terrestre, le fret maritime, la manutention, la réception et le stockage, les services logistiques. Nous contrôlons la qualité du service client et assurons le suivi commercial auprès des clients. Gami Logistique, c'est plus d'une centaine de collaborateurs, une centaine de camions, des livraisons de plus de 1000 tonnes, soit près de 10 000 kilomètres parcourus par jour. Dans les services logistiques, l'entreprise accompagne ses clients tout au long de leur chaîne de procédure pour la réception et le stockage. Gami Logistique vous propose un stockage sur palette ou rayonnage. Nos clients bénéficient des assurances vol et incendie comprises. Notre équipe s'occupe de stocker vos produits en toute sécurité dans nos locaux.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه النجوم الهادين ومن اقتفى بآثارهم إلى يوم الدين. Mbokki téléspectateur Télévision Futurs Médias, yéen ñi nga xam ni tabarakallahu bi weeru gàmm bu teroo ba léegi yéen ngi ànd ak ñun ci invitation d'honneur bi nga xam ni suñu maam moo ñu ko fàggul, maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, ci ñëw leen ñu màggal guddi juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi leeral jamono. Di tàmbali nuyoo ak ziyaar jëmale ko ci xalifa général des Tidianes, a Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadine Mansour, Sëriñ Babacar Sy Mansour, yàlla na ko fi yàlla bàyyi, yàlla na fi yàgg lool. Mission bi nga xam ni moom la yenul kër maamam, yenul ko jullit yi ak umma bi, ba ci jumaa ju rëy ji nga xam ni tabarakallahu joyau la, mbégte la, yokkute la ci umma islamique. Sëriñ Babacar Sy Mansour yàlla na ànd ak xalif généraux yëpp, ànd ak jullit yi, ànd ak umma islamique bi, ñu inauguré ko te mu jiite ko moom xalif bi. Di nuyu rakkam ji nga xam ni tabarakallahu Cheikh El Hadji Malick Maodo laay bëgg a wax, ibnu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh, borom 14 septembre bi nga xam ni heureuse coïncidence moo ñu ci dal fii ñu toog ci Gueule Tapée, ci këram gi nga xam ni tabarakallahu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh, kenn di tudd këram yëpp tabarakallahu ak ëttam yi, tamit benn xadara di xadara moom Seydi El Hadji Malick te métro en exergue Gueule Tapée gii tabarakallahu ak liggéey bu rëy bi mu fi liggéey. Gis nañu tabarakallahu jumaa ji, gis nañu tabarakallahu xadara bi ni mu mel, gis nañu tey suba ba léegi nit ñaa ngi wàcc ay kaamil, ñi ngi def ay mbalaanu wazifa, ñi ngi ñaan ay doomu deretam ak doomu pas-pasam ñëpp tey tabarakallahu ñi ngi koy màggal avec beaucoup de sobriété ci li nga xam ne mooy 14 septembre. Góor googu la kenn mënta fay tabarakallahu. Damay dégg ñu naan 43 40 ans zéro faute, waaye tabarakallahu 40 ans d'expérience d'enseignement ci lan bi hadi rasul nu wajjihu al ajyal, ci njubu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñun jullit ñi ci lañ mën a defe suñu tànkuwaayu déggin, ci la ñu mën a inspiré woo, ci lañ mën a bànneexoo pour xool génération future yi naka la ñuy royee Seydina Muhammad, ndax moom la ñu yàlla royloo.
Mbokk télévision Futurs Médias, ñu waxtaan Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, mu tombeek 26 at yoo xam ne góor gi dem na. Damaa d'accord ni suuluñu ko ci bàmmeel yi, ci xolu nit ñi la ñu ko suul. Dem na, waaye l'œuvre, c'est ce qui dure véritablement au-delà de son créateur. Ma toog koo xam ni boo gisee jëmm ji wala nga dégg kaddu gi, incha Allahu taala, allahuma la aduru, da nga xam ni Serigne Lam Toro Sy, 14 septembre fii ci Gueule Tapée, ñuy waajal Mawlid Nabi, Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour, khalife général des Tidianes, joxe ndigal. Tabaarakallaahu, njaboot Seydi Hadji Abdoul Aziz yëpp bëgg ci lii. Yaakaar naa ne boo waxee ci góor gu tedd googu, danañ déglu sëñ Lam Tooro ci dund ak jëfandikoo Cheikh Hadji Abdoul Aziz, leçon yi nga xam ne moom la fi bàyyi pour ndaw ñi mën koo roy. Waaye tabaarakallaahu, ñu déglu Serigne Lam Tooro Sy mi góor gi daan jàpp ci loxo, daan ànd ak moom ci njaboot gi. Sénégal min nañ ko, sëñ Lam Tooro, ci yar bi, dal gi, tabaarakallaahu, xam-xam bu sell bi bi nga xam ne day répondre conformément ak université maamam Cheikh Sidi El Hadji Malick. Sëñ Lam Tooro bi nga xam ne fii ba Amérique, boo ko dégloo xam kan mooy Cheikh Hadji Abdoul Aziz. Sëñ Lam Tooro, kan mooy góor gu tedd googu?
Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahidi alfard ya samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lilalamin, sayyiduna wa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi tayyibina tahirina ajmain wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu santatee Yàlla, di julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne ñu ngi yëkkate ay kaddu yoo xam ne dafa tukkee ci suñu làmmiñ, waaye kaddu yi di ci jiital xalif général des Tidianes, Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, ayyadahu llahu wa nasar, ak rakkam ju baax ji, boroom xam-xam bi ca yar ba, wa kun sahlan adiban layyinan la ko góor gi wax, muy kan? Di Haj Malick Sy Maodo, suñu sëriñ, fa tabarakallahu, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak magam ju baax ji Seydi Aboubacar. Ni nga ko waxee, fa tabarakallahu, tey nag di bésu Cheikh Al Hadj Abdou Aziz. Bés yëpp bés la, waaye bii jagle Cheikh Al Hadj Abdou Aziz la. Hasard amul, Yàlla def ñu ñëw fii nga xam ne fii mooy néegam, fii la góor gi daan fanaan, lal bii la daan tëdd, fa tabarakallahu. Chambre à coucher bi mi ngi ne, waaye mosu ci dugg, fii rek la xamoon, salle bi, néeg bi, fa tabarakallahu. May wax ne kon hasard amul. Góor googu nag tey gars yi dinañ wax naan 40 ans zéro faute. Ma ne leen bàyyam moo wax ne yaa uddati fi shiddati, waaye in lam takun anta fa man yunqizuni min arrada yaa saaxibal fihlil xasan. Ku nekk ci berso lii may wax, Sëriñ Babacar Sy borom bone carré ba nee na maa jóge Ndar ñëw jagsaaw di seeti sama baay, fekk ko mu fob sama rakk ji, mu mel ni xale bu nekk ci berso nga koy nax, waaye bokkul ni ko baayam na sama ndëgër laay. Anta fa man, waxuma kenn ku dul yow. Ay waaye jamono gi ñëw, tartar yi dina bari, waaye man yow laa fa yaakaar, yaay ki ñuy gindi, yow Abdoul Aziz, ci lépp nag, fii ci àdduna ak ëllëg ci àllaaxira. Fa tabaarakallaahu, góor googu nag tey moom la ñuy war a waxtaane. Xëy na du ñu wax wàllu kiraama ci góor gi ndax dund ko, waaye mën nañu wax ay jëfam. Jëfam yi bokk na ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Cheikh Al Hadj, léppam sallallahu alayhi wa sallam la, moom Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz. Inna xubba nabii xaalata laxmi wa idaami wa damma duuna riyaa'i, inna madxa nabii xayru xilaajin xaali juni bihi fa fihi shifaa'i. Waa mbokk yi, ku feebar ku la war a faj du docteur. Nee na man docteur munuma faj. Ñu ne ko bàyyi lekk gu neex, mu ne déedéet. Ñu woo docteur Moustapha Sow, moo doon médecin am, mu ne déedéet, Moustapha mënul ci man dara, ki may faj kenn rek la, te mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yemul foofu, waaye yemul ci wax ko moom Cheikh Al Hadj Abdou Aziz, waaye daf ko roy, léppam sallallahu alayhi wa sallam da. Ñun bu ñu daan jëfloo dara ba ñu pare, danaan ñu xanaa xamu ne lii ki ko daan def kenn rek la, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii la daan doxale. Ba mu waxee ci moom yonent bi, waaye daf ko roy. Cheikh Al Hadj Abdou Aziz daan na toog fii di wax ak àdduna yépp. Kër gii symbole la ci kër yi, kër gu yaakaaru, ndax njabootu Cheikhuna Tidiane yi dañ fi juddoo fii. Kër goo xam ne nee na bi mu koy tabax, Seydi Aboubacar Sy, Baye Thierno Saïd Nour, Baye Mansour, ku ci nekk yëkkati nga mbool teg ñaan, muy symbole. Nee na wax, daan na wax ne kër gii ku am yaakaar dox ba sa yaram tàng, duggal ci biir, loo fi ñaan Yàlla dina ko nangu. Na ma ko waxee ca jagsaaw rek, Jaksaawukum daaru amnin wa salaamatin salma anta tabghi min arrahmani yutika. Ba fii rek ba feneen tamit. Waaye Cheikh El Hadj Abdou Aziz dundam yépp ci lu baax la daan dox. Cheikh El Hadj Abdou Aziz ku fonkoon doomu aadama la, ku bëggoon njaboot la. Su ma nee njaboot nag mooy ñëpp, du njaboot gi mu jur moo tax may wax, waaye képp. Ndax fii bokkoon na ci, daan na wax ne kuy defal Yàlla defal ci nit ñi. Moo tax léeg-léeg mu toog ba si yàgg ñëw fii ci ëtt bi, ku mel ni Cheikh Tidiane Samb dégg ko ne Alaaji Abdou ma nga fa, xaaral am na lu ma yor ma dem yóbbul ko ko. Ñii togg añ, ñii togg nangam indi. Gis nga bu ñu añ yi ñëwaan daf ma naan demal woo kaarapit yi ñu ñëw bokk ak man, ndax Yàlla jéggal leen. Bu leen Yàlla jéggale rek man jéggal ma. Wallahi alazim. Cheikh El Hadj Abdou Aziz Tidiane musul lekk moom kenn, tim bool moom kenn rek musul am. Ëtt bale nga gis fa la daan fanaan ak ñun ñëpp wër ko. Bu xëyee suba ne ma indil ndekki yi ma bokk ak ñëpp. Bu añ jotee mu ne ma demal woo ñiy dawal car rapide ñi ci garage bi yëpp da daan bokk, ñii taxaw di sëpp, ñii nangam, ngir rek bëgg jàmm rek di am ci réew mi. Jàmm jooju nag fa tabaarakallaahu wax na ci, jëf na ci, surtout nag ku bàyyi woon xel ndaw ñi la. Moom Cheikh Al Hadj ku nekk xam na ne grève bi fi amoon ba réew mi jaaxle, ñëpp jaaxle, muy ci temps Abdou Diouf, keroog ba mu woowee xale yi ca Tiwaawan waxtaan ak ñoom, ca lañ bàyyi lépp, muy chrétien bi muy ñëpp. Cheikh Al Hadj Abdou Aziz bokkoon na ci conf gis nga Alxuraan lépp lu ci Yàlla wax joxoon ko yonent bi salaay salaam, Cheikh Al Hadj daf ko daan jëf. Yàlla moo wax yonent bi ne ko yaa ayyuha rusul balligh ma unzila ilayka, waaye wa in lam tafxal ja, wa in lam tafxal mooy li ma lay teg sa loxo yépp jëf ja laa soxla. Cheikh Al Hadj Abdou Aziz yemul woon ci wax rek, waaye da daan jëf. Moom góor gi ci fonkoon doomu aadama, fonkoon ñi mu bokkulul diine. Dafa am dañ daan def bu ñu daan dem ñibbi Tiwaawan, bu ñu ñëwee fii ba war a ñibbi, léeg-léeg mu jox ma xaalis 300 000 wala nangam, ne ma demal nga jënd ay kilo fromage gruyère, kilo kiri ak roquefort pour imaamu Tiwaawan yi. Moom Cheikh Al Hadj Abdou Aziz wallahi alazim bés ma jënd ba ñëw ñu bind ñëpp Tiwaawan, mu ne ma am na boo fàtte, demal nga jënd ko indi ko. Ma dem jënd ñëw, mu ne ma xam nga Labbe Sarr moo jiite église ba ca Thiès, dafa jiite mbooloo. Wallahi laa keroog laa mës a dugg Cheikh église, ñoo dem man ak moom Haaj Moustapha Diop dugg biir église ba, mu woo Labbe Sarr jëfanti mbokk mu loolu. Cheikh El Hadj Ba universel la woon ci lan? Ci wàllu social. Moo tax fii ñu toog nii wallahi alazim fii la tëdd alxames, xëy suba ma bu ma ko seggalaan café ba pare 4 heures, keroog naanul café ba 8 heures 14, mu ne ma indi bindukaay, ma indi bindukaay, mi ngi tëdd fii wallahi alazim jàkkaarloog nii, man na nekk ci gannaawam wallahi alazim. Mu ne ma bindal tawal la umuur yi yaa ilaahi wala takil ila ahadin amri fa anta qadiru fa ajjil sarian yaa ilaahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ne Yàlla man Abdoul Aziz sama jëmm ji wut siw ma kenn ku dul yow, maa ngi nii yaakaaruma kenn ku dul yow. Li may bëgg yonent bi, li may banaan ina xubba nabi xaala talaxmi wa idaami wa damma duuna riyaay, sama cofeel ci yonent bi dafa jaxasoog sama deret. Tey waxuma ak yonent bi, Yàlla yow laa wax man Abdoul Aziz, xëcc ma indi ma sa wet te bu ma boolee kenn. Alxames, àjjuma, samedi, dimanche mu ngi ci boromam.
Mooy 14 septembre.
14 septembre billahi alazim. Xasida bi maa ko bind fii, fii nga toog nii jàkkaarloog penku, ma nekk ci gannaawam fii 8h14. Cheikh El Hadj Abdou Aziz daal mi ngi fi. Li nga wax léegi ne ci xol yi la ne, te la ko Serigne Babacar si waxoon rek la, ne ko Abdoul Aziz ne Pape Mansour, fekk góor gi di ko woyal burd ca Tiwaawan, Cheikh Sidi Aboubacar Sy radiyallahu ca may ga ca Yàllaa ga, xëcc Pape Mansour daanu xaal ne ko maa ngi lay seedeel ne Abdoul Aziz bokkul ci ñun, daf fi juux.
Jërëjëf.
Fa tabarakallahu, yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ñaanal suñu mbokk Fatou Kiné Dem bi fi jóge, di ko ñaanal Yàlla, ku baax la, ku ñu sopp la. Sëñ Maodo wax na keroog fa tabaarakallah, di ñaanal la xew Maroc tamit, yàlla na Yàlla def jàmm, ña ca jiitu Yàlla defal leen, ak Libi, jullit yëpp Yàlla def, Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla tàppe xol yi na ma ko daan ñaane ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ngeen baal ñu xaq, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi mi ngi noonu, buumu su tengee olof nee na dañ ko takk ci bopp yëkku kuuy. Loolu mooy lan? Inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun.
Góor gaa ngi noonu, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz lañ doon waxtaane tey, ànd ceeg tabarakallahu bi hadi rasul nu wajihil ajyal, waajal gàmmu, ànd ceeg télévision Futurs Médias. Lii nga wax nii, Cheikh Seydi Mouhamed Mansour borom daara ji bi mu yore xilaafa gi moo ko dëggal. Lillahi darruka ya Abdoul Aziz wa ya muwahida shaabi ahzaban wa adyanan. Alaaji Abdou ngi noonu, bu réew mi jàqee 40 at, tabarakallah, mu liggéey li mu liggéey dem ci xilaafa gi, waaye 26 at ba tey ci suba bu Sénégal nekkee ci crise économique, sociale ak politique, kan mooy l'homme de solution? Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.